Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Franc, comme ni ñu ko defee woon léegi suñu njëlbeenu kàddu. Encore une fois ñuy féliciter Franc bu baax, di encourager Tapha Tine. Démb wala boog bien avant démb, barki démb, gis nañ sa benn vidéo nga mel ne yow da ngaa gisoon lii ba yaa ngi doon jox conseil kii nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, maanaam ah.
Tapha Tine a gën a dëgër bopp ci àdduna. Dañoo ko la waxal, làmb jeex na. Ku dëgëree bopp ne Tapha Tine musuma ko gis ci àdduna. Dëgër na bopp, gudd na, dëgër na bopp, am na doole, wax ko dëgg du yomb. Avant combat bi laa ko résumé li combat bi mel. Mu dëgër bopp, dëgër bopp ci digg combat, ni combat mel, bul dem, bul dem, bul dem, foo jëm yow? Yow fan nga jëm? Bul dem, yow fan nga jëm? Bul dem, yow foo jëm? Yow bul dem, yow fan nga jëm? Lan lay wuti?
Ndam.
Wuti fekk na ko fa. Déedéet, ndam daa nu koy jëlee. Ku mel ni moom ak ku mel ne Franc, Franc kenn du jël ndam ci moom di ko wuti, xaar ko. Loolu laa ko wax. Mu dëgër bopp ne du ko xaar, mi ngi noonu. Moo xam sama nekkatu ci. Tàngal na sama xol bi démb tàng, musuma tàngalee ni démb sama xol Tapha Tine. Musuma am man, musuma meree ni démb nii man, parce que dama koo faral. Xam nga man dama bëgg Tapha parce que ci koor gi ñëw na seet woon, sama xarit la, dama ko bëgg. Mais démb Tapha Tine dafa man dama manqueel démb laa xam no te Franc, Franc, Franc ku yamu ba ku yàlla rek.
Mbaadu.
Ilaha illallah, Franc mi, man Franc mi jàngal na réew mi de. Midi la ñëw ci combat làmb ji ba day toogul.
Di fërti fërti rek.
Barki alxuraanu karim, na gaaw, na gaaw, ni nga loolu, na gaaw, na gaaw, na lamb ji, loolu la ko njaagay wax, na gaaw, na gaaw, ku tàkkale bulo, na gaaw, na gaaw. Lam Franc lamb bi ma maa toogoon li doon Franc di wax, maa ko dégg, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Franc jatam yëpp nag loola, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, naan nii, na gaaw, na gaaw, nii na kuy def nii kay. Franc lii lan lay signifié?
Wallaay dëgg la.
Du ma moroomu nit. Fii la joxoñ ca kaw, moroomu kan la nga foog? Ca kaw la joxoñ. Mbër yëpp bu ñu ñëw nii lay def. Franc nii lay def ci kaw, nii lay def, na gaaw, na gaaw, bu demee na gaaw, na gaaw, joxoñ, na gaaw, na gaaw, na gaaw, joxoñ. Kenn xamul lu muy joxoñ, lu muy signifié, kenn xamul lan la ci àddina. Franc daal ku yab waxoon waa làmb rek, nga làmb fan lay mujjee? Franc doon arbitre bi, kenn du ko daan, arbitre lay mujjee par force. Franc nit déggoo ma leen, nit ku toll noonu ci yéen maa tiim Franc nii, xam nga ñoo taxaw nii, Tapha Tine taxaw nii, ma taxaw nii, man maa yore kii bi, ceinture maa ko yore. Mais barki Seyduna Muhammad, billahi ay wallahi, liiw Franc ak ma suul sama ndey ak sama baay, kon faamu nag musuma gis nit ku mel noonu Franc. Man ba ma nekkee police ba tey laa gis naa nit bu ne, tukki naa, dugg naa avion, mais xeetu nit ku mel ne Franc amul. Man amul, reetaanul Franc, kaful. Li ñu nekk ci seen bi yëpp ñu joxe mu ne mi naan na gaaw, na gaaw, na gaaw, loolu la ko jàppoon, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, ku tàkkale buloo. Barke alxuraanu karim, lu ne wax naa ko Tapha, lu ne wax naa ko Tapha Tine, Tapha Tine lu ne wax naa ko Franc nag ku yabbu waa CNG gépp ngeen manko am benn sonaga bu am Franc pour nit daan ko, lenn moo koy daan ci àddina. Kir kenn ko mën a daan ci àddina, te lenn ko mën a daan ci àddina muy ñaari doomu aadama ñoo ko mën a daan. Abdou Jàmbaar mu mën a daan Franc, wala nga takk tànk yi, waxuma la buum yu ndaw yi de, buumu bato, takk buumu bato, takk loos fi ba loos fi ne tegg, takk ñaari tànk yi ba ndigg ne tegg, takk paxi bakkanam yi ñoox ci ay weñ ba ma ne tegg, ay famam yi ak wey ñu takk mu ne tagg. Waa CNG mburu làmb yi ñëw ba ma ko mu daanu, waaye du liyee koy daan. Amul kenn ku juddoo ci làmb, yaroo ci làmb, màggee ci làmb ne day daan Franc, amul, c'est faux ci moi. Waaye Amul ci moi.
Ah. Mais xaaral, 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 yow doomu Pikine nga, yow doomu Pikine nga.
Boy Niang.
Waa xaaral, parce que démb gis nañu Boy Niang dugg ci live buur ak Fadam.
Sëtu Cheikh Irim, kaay ma ñëw, sëtu Cheikh Irim bu ko fa lambay bala ko dumaane mbay, man foo nekk fa laa ne, mais ngir jëmi rasulillahi, ku la wax ni demal pour jël Franc, ne ko na sa papa dem wala sa yaay dem, dew ma, dew ma waajul kenn dara. Barke dama lay wax, sëtu Cheikh Irim nga, te man dama laa bëgg, te man bu ma soyoon nga daan ñëpp, parce que fi ñu bokk la ma yow. Ku la wax demal jëri Franc ndax alal, ne ko na sa papa dem ndax alal, wala sa yaay dem, wala sa maam dem, wala seen waa kër, kër gi topp ñëpp dem. Franc bu ñu wootee, bu ñu bu waa Pikine gépp manqué woon, sunu kër laay njëkkee, kër gi topp bi toppaat, sunu maamaati maameeg ñëpp. Tant que ñu daan Franc, nañ ko takk ñun ñëpp, te takk ko buumu bato, takki bakke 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 bakkanam, takk ay tànkam, mu wóor ne Franc du noyyi, ñu ba ma ko mu daan. Te boo bi dañ ko ñëpp dandu ne ko néeg tànk, mais du loxo. Franc loxo du ko daan. Nit ku yore loxo Nga yor loxo doomu aadama rek du bokk Franc ba mu daan. Franc ama man nag lay kontagal nag bu ñuul di ko dóor ci dënn. Franc yuuxu kiiwul la def ci biir lamb ji. Ma ni lii lan la? Ma ni lii nag am na mbarka bu ñuy sotti fii wala am na trait buy corné géexu fa loolu du géex doomu aadama.
Pawlish rey nga ma nag.
La ilaha illallah. Barke alxuraanu karim, ba ñu joxee ceinture bi, ba ñu joxee ceinture bi, ba ñu joxee ceinture bi, li Franc géex na géex ko ba dem ni lii nit du ko géex, géex la def. Tapha Tine geesu, ñëpp geesandoo ci ma Tapha Tine moo waxee ci biir làmb. Tapha Tine ma waaye su ngeen kañ la xam lu neex ba ñu joxee, ba ñu jox kii bi, ba ñu joxe drapeau.
Trophée bi.
Joxe drapeau bi, nga sol kaset xbet, sol t-shirt bu xool xbet bi reetaan. Ma boole Franc boobu la kii boobu la Franc giix. Tapha Tine jos mais Pawlish, sa ngénte kañ la? Ana sa yaay? Mu ni waaw, Tapha Tine def ne ci biir enceinte bi. Tapha Tine di ma laaj sama yaay: Pawlish, ana sa yaay? Sa ngénte kañ la? Billah, ba Franc géexee, ba Franc ne géex, Tapha Tine dafa gestu ne ma: Pawlish, ne ma waa Lich, sa ngénte kañ la? Ana sa yaay? Mu ni woon maa ngi sol xbet, sol kase xbet di man Franc si lan la ma kii lan la Tapha Tine lan la ma laaj loolu. Nga xam ne yóbbu na xelam, ma xam ne yóbbu nañ xelam bu yàgg ci biir enceinte ñu war a génn ñun ñëpp. Franc géex géex rek, Tapha Tine gestu: Pawlish, ana sa yaay? Mu ni sama yaay ne ma sa ngénte li kañ la? Te man sama doom yi am 2 at. Te Tapha Tine di ma laaj loolu, Tapha Tine di ma laaj loolu, nga xam ne yóbbu nañ xel. Bawal gépp laa wax, dem nañu war a dem ci Tapha Tine. Génn nañ alal, génn nañ doole, génn nañ fulla. Ku ne xam ne Bawol Bawol daa am fulla, Bawol Bawol jàmbaar la. Bawol Bawol amul lenn lu leen nit di bàqee muy jàmbaar ak am fulla. Bu Tapha Tine doon bëri suba dañ koy faral, bu Tapha Tine amaat combat tey dañ koy faral, parce que ñoom seen askan lañ bëgg, seen deret lañ bëgg. Amul kenn ku romb Bawol Bawol di ko yërëm. Ñoo fi am kër yu rafet yi, ñoo fi dawal oto yu rafet yi, ñoo fi am range yi, ñoo fi am amee. Du lu ñàkk fay, du lu bon, ci liggéey lañ ko amee. Kon tey boo amee mbooloo mu toll noonu, Tapha, ñëpp bëgg la. Sooy ñëw na nga xool ñi nga àndal, na nga xool ñi nekk sa ginnaaw, na nga xool ñi la yërëm. Waaye mënoo nekk ba ci digg làmb, fu digg làmb ni làmb concentré wu ni mu méttee ak yow ni nga amee jom ak man ni ma bëggee nga daan. Franc géex, Franc mu géexee amul kenn ku xool image yi, ñëpp a gestu. Tapha Tine gestu coo ne: Pawlish, ana sa yaay? Sa ngénte ni kañ la? Ma ni waaw, Tapha Tine moom kan lay laaj lii tamit moom it? Ma ni Tapha Tine kan lay laaj?
Est-ce que namul laax?
Bu namee laax, laax gi noonu. Franc du laax tuur, kenn xamul lan la. Franc daal nit bu Yàlla indi la ci àddina rek. Waa CNG ma ba waxaat leen message. Dafa am benn slogan boo leen génne woon, te loolu moo war a am ci àddina. Képp ko matal âge ci làmb waroo bëri, te loolu ñëpp nañ ko nangul. Waaye yéen ku raylu mbër yéen a ko raylu, ku tojlu bëtu mbër yéen a ko tojlu, ku jàll mbër yéen a ko jàll. Franc mii taayam ak poids am, ku ëppal âge boobu waroo bëri ci làmb. Loolu la ñu war a décret. Waaye tant que ñu ngi bàyyi te Franc gi dem muy gën a màgg. Franc bu nit ñi lekk mi ngi màgg.
Man at yi ñu wax ni moom la.
Waaye dëgg may jël rek, bu nit ñi nelaw mi ngi màgg, bu nit ñi tëdd mi ngi màgg, bu nit ñi woor mi ngi màgg. Nit ku mel noonu ci làmb warta am ci làmb. Franc ni mu toll ci làmb dafa ëpp, kenn du ko daan. Balla Gaye nag maa ngi dégg ñu naan da ngaa bëgg ñëw tey, mbëru àdduna nga, mbëru Sénégal nga. Xaw ma lu la indi ci Franc nag. Bu dee xaalis la, neel suur naa. Bu dee tur la, neel baax na. Bu dee lekk ba suur la, neel baax na. Bu dee am oto bu rafet, neel baax na. Bu dee kër la, neel baax na. Bu dee bëgg a dee rek, neel suur naa, bàyyi naa. Bu dee da ngaa bëgg a xaru, dugal ci Franc. Bàyyi Aziz. Xaw ma nag lu la indi ci làmb ji, xaw ma xaalis leen tax a indi wala Balla Gaye ñëwaat. Balla Gaye bu ñëwaatee ci Franc, Balla Gaye day dem, du ñëwaat. Day xam nga dafa gàddaay bii baax, day xaru, day génn àdduna. Franc dafa soxor te Balla Gaye la yaa xam ne ci àdduna am. Franc, Balla Gaye daal Modou Lo de yow rek la xiif. Modou Lo mi ngi wax lu ne ci àddina. Xanaa xaw Modou Lo dëkk Parcelle, Fatick la dëkk. Ba mu xamee ne Franc judd na ci la déclaré Parcelle ak yooyu, parce que ñoom ñëpp dañoo Modou Lo mënut a daan Franc. Léegi Franc, Modou Lo sax mënu ko daan. Dama la wax, Modou Lo sax mënut a daan Franc. Modou Lo mënut a daan Franc. Franc daan ko du ay nit a ko, du nit a koy daan. Moo la buubu bato Àdduna bépp takk loxoom, takk weeyee, takk ñu ñëpp ñu àndandoo ko ba ma. Mais nit du ko daan wala Abdou Jàmbaar mu la daan Franc. Franc nit du ko daan, nit ku mel noonu. Man Franc ba ma gisee loxo yi, barke Seydina Muhammad, dama ni man maa ngi koy lamsal di xool, dama ni mais kii lan la? Mais géexama daanu, géexu Franc daan na mbër. Franc bu géexee démb damaa tudd Yàlla, géex la def naan na gaaw. Tapha Tine geesu na Paul, ana sa yaay? Mu ne ma sama yaay, ni ma sa ngénte kañ la? Ma ne ko Tapha kañ def ñaan rek, ñu def ñaan. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad.
Amiin yaa rabbi.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad.
Amiin yaa rabbi.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amiin yaa rabbi.